عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد.
Tey jii ñoo ngi jàkkaarloog waa Jaalibatul Maraaxib, muy kuréel goo xam ne gu am solo la ci yoonu murid, ndax seen taxawaay yëpp ci toppatoo daara yi la, ci wàllu set ak setal. Loolu ñu ngi jàkkaarloog jëwriñ ji Baye Gallo, nga présenté wu, présenté mbooloo mi, wax seen dëgg-dëgg seen liggéey.
Alhamdulillah, bismillah, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi, rawatina téléspectateurs yi Touba Arachahallah, muy THTV, di ñaanal jàmm sunu kàddu fekk leen ci mbooloo mépp, nit ñëpp. Di nuyu sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha te di ko ñaanal bu baax a baax a baax, yan bi woyof toy ci kawam ni ko sëñ Tuubaa bëggee mu yanoo mu amee noona. Di nuyu sëñ Mourtala tamit ci taxawaay bi. Waaw, waa daay Jalbatul Maraaxib ahlul bayt bi setal yére donge yi ak këru xasida gi, ñoom seen warugar di yëngu ci wàllu set. Yàgg nañ ci ndax lu ëpp na 10 at. Mu mel ne lii dafa tegtale set gi, set solo si am ci doomu aadama. Moo tax bi ñu sëriñ bi soññee tamit.
Mu mel ni kon taxawaay yi du xaaroo leen rek ba tawat ji ñëw ngeen wër naan set set set, waaye yàgg.
Macha allah. Waaw, mu mel ne taxawaay bi xaaruñu ba tawat ji ñëw tax ñu nekk ci, dañ cee nekk njëkk lii, ndax yëgguñ yëgoon ne set dafa am solo ci doomu aadama. Taxoon rawatina nag ñun donga daara lañ, ci daara lañ juddoo yaroo ci. Naka jekk dañoo defoon suñu yitte ci setal donga yi ci gépp anam, ngir Touba daara la bu ko sëñ Touba dafa sañ ci Touba ngir mu doon daara. Kon daara, kon donga yi ñoom moom, ñoom ñoo ndeyu Touba, ñoom moom Touba. Ñun nag looloo tax ñun ñu doon dongal dongay Touba yi, doon ci dund nag njëkk tey. Suñ xeex bépp doon setal donga yi ci bépp anam, ci barab yi ñuy nekk, ci seen i yére, ci seen lépp, di leen fóotal seen i yére. Alxames ju jot ñu jaayanteeg Serigne Touba bépp donga.
Daara yi ñoo leen di jox saabu wala?
Noonu ñooy jaayante suñu bopp saabu yi, warugaru yi, muy transport bi, oto yi nga xam ne moom mooy dem di jëli yére donga yi di ko séddale ci quartier yi. Mu doon ay quartier yoo xam ne dañoo booloo nosu ci tënku ci liggéeyal Serigne Touba ci dongay alquranul karim yi ak néegu yàlla bii di jumaa ji, néegu yàlla bii di jumaay Touba yi, këru xasida yi. Loolu mooy suñu liggéey.
Kon day mel ni daayira bi xaw naa wasaaroo ci dëkk bi ci yenn quartier yi.
Waaw, xaw naa wasaaroo ndax siège bu njëkk bi muy Touba muy Jannatu Naim, quartier Serigne Abdou Samad, Aliya, Touba Aliya, Madiana 5 gi koy wax Madiana 6, Madiana 3, ba Touba Sam, ba Guédé, fa fépp, ba Kellel Diop, ñoom ñëpp dañoo bokk ci biir mbooloo mi. Ba Italie sax am na ñu ca tënku di tàmbali ko foofa ngir taxawal ko fa. Waaw.
Waaw, looy wax ñi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel THTV te janoo ak waa Jaalibatul Maraaxib, lu baax la ñu tël leen ñu ko mën a ñëw tàbbi ci liggéey bi, liggéey Sëñ Tuubaa boo xam ne yaatu na donga daara yi ñëpp bokk loolu tamit du woyful daal, mbir mu rëy la.
Waaw, noo ngi
Ak ku bëgg a bokk naka lay def ba mën cee tàbbi?
Waaw, noo ngi soññi mbooloom, rawatina Touba, ku yaakaar borom Touba. Mu mel ni képp kuy am murid rek war na ci moom moo xam ne Serigne Touba moom alquran la wax ne lépp lu mu am ci la ko jëlee. Lépp lu mu am moom moo ko may, moom ci la ko jëlee. Kon mu war ci bépp murid, mu war ay bis gu nekk noo war a gëm ci suñu xol yi bopp ne war nañoo saxal suñu diggante ak Serigne Touba ci taxawu dongee alquranul karim ci bépp anam. Doon dongal donge yi mooy doon ndeyu daara ji ba tey. Te dafa war ci noonu ab dong nga dimbalee ko, fexe ba tàq, fexe ba saxal ci moom ak set. Bëgguñ sax di fóot di ko xaar weer, déedéet. Ay bis bu nekk dañoo bëgg saxal di leen fóotal ndax ñu amuk set, ndax set mooy sabab ak wér ci jaam bi. Te nit ki bu wérul mënul tax mënul dekk ci lenn. Kon wér mooy njëkk ci doomu aadama ci lépp lu muy sàkk. Nuy soññi mbooloom muy bépp murit, képp ku jàkkaarloog Touba macha allah, muy THTV, nu gën a booloo, gën a bennoo te gën a nangoo liggéey Serigne Touba ci alquranul karim, ci njabootu Serigne Touba gi.
Baye Gallo, xam naa boo jógee donc yi naqar nañoo fóotal de seen yére yi baa du xaw a soppi ko xet gi xet mel noonu.
Waaw, donga yi naqare neex nañoo liggéey, naqare nañoo liggéeyal, waaye pas-pas bi nga amee mooy kuy wut ngërëmal yàlla Nga xam ñaqam mooy donga bi toog di joowu ba ñaq tooy xëpp ci barkeb alquran. Ñaqoo boo ko timee sa xol ak sa xel ci ñaq wi génne ci yaramam la sa xel di gën a nekk ba doo sóoraale tilim ja. Dëgg la, xale yu tuuti tuuti dana am ay mbir yu ñuy àndal, waaye mbir yooyu pas-pas bi nga li nga xam ne alquran a ko génne, coono alquran la. Loola mooy tax pas-pas bu mat sëkk ak dogu ak ay mag yoo xam ne ay maire yu bari yoo xam ne moom lañ ko àndal. Man sama waajur wu jigéen ñii taxaw seeni waajur yu jigéen ñoom ñoo jiite liggéey bi. Pas-pas boobu nag moom lañ àndal ba tax suñ duggee ci daara ji xale yi gën a tuuti seeni yére lañ gën a soxla ngir gën leen a saxal alquran, bëgg a bokk ci no sunu borom di waxee ne moom dana moom mooy wattu ñooñ alquran. Noonu nag ñu bëgg a bokk ci ahlul quran, ñu bëgg a bokk ci ahlul quran mooy mbooloo mi di liggéeyal Serigne Touba ci alquran ak xasida yi.
Laaj naa leen léegi ne ku ci bëgg a bokk fu muy jaar.
Ki ci bëgg a bokk mën naa jaare ci seesu jaalibatu yi. Seesu jaalibatu yi am na Touba Sam, Madiana gi ñëpp ay jëwriñ lañ.
Numéro boo xam ne moo gën a gaaw.
76 942 05 01. Bu dee soxna yee 76 131 25 02, 78 388 63 82. Ñetti numéro yi yëpp ku ci woote da nga am ak xam-xam ci ni ñuy jaare ba bokk ci biir liggéey bi. Di ci soññi bépp taalibe nu gën a nangoo liggéey Serigne Touba ci alquran ak xasida yi, waaye jiital ci setal donga yi, jiital ci setal donga yi. Ndax yàgg na maa wax ne bi dañoo yàgg a bàyyi xel, ñoo yàgg a bàyyi xel ne bari waa na koo xam ne li koy jaaxal ci daara li ci ëpp day sóoraale ak tilimuk donga yi. Noonu nag looloo tax noonu biñ yeewoo rek ñu lay fas yéene jëfe ndigalu sëriñ bi ci dimbali donga yi ci set, ci seen i barab, ci seen jëmm, ci seen lépp, di ko sàkk ci bépp taalibe it nu àndandoo ko def ko booloo bennoo ngir liggéeyal alquranul karim.
Naa kàddu mujj gi.
Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma, bokk na ci li ñuy sàkku sun borom dimbalee nu ko sax ci liggéeyal jullit ñi. Di ñaanal Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Tuubaa dolli ko kàttanal lool ci yéeneem ci liggéeyal alquranul karim ak xaside yi, ak rakam Sëriñ Hamsatu Ibnu Cheikh Souhaïbou, moom it sëñ muy jëwriñu ahlul xasida, nga xam ne noonu ñun dañoo tënku ci ànd ak ñoom liggéeyal Serigne Touba. Ñoom ñu doon suñuy jëwriñ, ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér ak gën a noonu ñu ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha, ñu di leen ñaanal sëñ Touba dimbali leen ba niñ li yéenee liggéeyal Serigne Touba, Sëñ Touba taxawul leen boppam, ñu taxawee ko ni ko borom Touba bëggee. Wasalaamullah.
وببقية الحروف هب لنا فضلا به يغبطنا من قبلنا، وهب لنا بحق باء البسملة.